Bi waaw, borom vidéo boobu li mu yàq ci diine ji la Ousmane Cissé doon wax, golo yàqul ko ci tool, ndax nit ñi nga xam ne feruñu ji ci diine dañoo yaakaaroon ne li muy wax lépp ko gongo, ndeke kër maamam lay xacc di jëmale wala kër sëriñam. Père Noël nag, Père Noël gis nga Italie gii daf fiy ñëw. Père Noël bi mu commencé di dem ci affaire yooyu dañ koy jox passeport, fu mu neex da koy dem. Bokk nag ñi nga xam ne waa manhaju salaf sa lañ nekk, bu ñu bëggee conférence sax du ñu ñëw. Ay imam yoo xam ne dañuy jàngale siiw ci diine l'islam, wallahi, mais dañ ambassade dañ fay dem di rang di buuxante, duñ leen may visa. Xam nañ ci dara fii ci Italie, bëgg ñu ñëw def conférence. Am na ñoo xam ne Père Noël bi mu ñëwee fii benn dëkk ci San, mu ngi Verona fii, bu dee am na ñu nekk ci groupe bi dama dégg, xam nañ Verona ak San Martino, bu ñëwee fa lañ ko yóbbu mu dal. Mais mosuma ko gis ci jàkk ji mu ñëw fi ci jàkka Verona ji, mosuma ko gis, wallahi wa rabbil kaaba. Ay yoon bu njëkk ba mu fa njëkkee ñëw indi yónnee nañ ma lettre, waaye bi ci topp yónnee wuñ ma ko, parce que ñoom xam nga liy faj affaire bi mooy mënuma ko. Maanaam ahlu bidaa bul nekk de maslaa ak moom ci seen yëf yooyu, wan leen na leen man la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jaamoo yàlla, moom ci laa taxaw. Keneen ku ko wàcc wàcc naa la. Ñoom nag fu mu ne ñett lañ, maanaam agresseurs yooyu ñett lañ: Père Noël moom loolu ak ngóor soosu xam ne màggan na léegi, ak ki génn kaso bees. Ki génn kaso bees moom man xaj bi mu yor moo gën a garaaw sax. Li tax mooy ñi topp ci kawam di ko déglu, te li muy wax yëpp ay toj-toj la, naan am na ñu nekk ci WhatsApp bi naan, mais ñooñu kan lay wax? Salaf yoon yi lay wax, salaf yoon yi lay dal seen kaw di wax loolu. Bu ko defee waa biddaa yi jël audio bi di ko tas, fekk te ba mu nekkee ca kaso ga kat waa biddaa dañ ko doon jël di ko moomale waa salafiste yi, naan yéen a def nangam, yéen a yàq dëkk bi. Ba mu génnee ñu ne ko ñun ñooy say xarit. Seetal lu mel noonu, ñi ko wër yëpp di ko tàcc, ma gis fa ñu ko wër entouré ko, ma ne ko ngóor si ñi ko yàqal mooy ñi ko wër tey wat seen sikkiñ. Képp koo xam ne ñi lay wër dañuy wat seen sikkiñ, seetaatal sa bopp, demal seet ñeneen ñi la wër. Waaye ku xàmmee xam sunna leer sa bopp bi, doo dem di wat sa sikkiñ.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, alxaqu saabit, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax, rawat na sëriñ Bachir Touré, sëriñ Cheikhouna Bachir Touré mi nga xam te ni ci moom laa teg audio bi, sama loxo ci audio bi. Waaw, Moustapha Cissé de léeg-léeg sax da ngay wax ni moom wareesu ko tontu, wala bokk kuy gëstu ci xam-xam di ci xóotal waru ko tontu, waaye léeg-léeg it danga naan nañ wax rek leeral, ndaxte dafa nekk nit koo xam te nii dafa yor xelum yàq ak xelum tasaare askan wi. La ko waral nag mooy dafa nekk Italie, muy barab boo xam ne xëy na réewum tubaab la, mën naa wax lu ko neex, waaye ragal naa ne bu nekkoon Sénégal mën naa bañ a àgg ci loolu. Wax ji nag li mu ci gën a metti mooy boroom xam-xam yi mentionné, ku mel ni al ustaaz Ali Sall, al ustaaz Alioune Sall ak Serigne Ali Badara Ndaw, wax ju ñaaw ji mu leen wax ak lim boole lépp ahlu tasawuf daane ahlu bidaa. Ala kulli xaal, dafa wax ni Père Noël lim yàq ci diine ji, golo yàq ko ci ab tool, golo yàq ko ci ab tool. Wallahi kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim in yaquluna illa kaziba. Baat bi mu génnee ci kàddoom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku wax ni nit ñi alku nañ, xamal ni yaa alku. Làmmiñ nag dafa nekk loo xam te nii ku ciy wax war ngaa sàmm la ngay wax lu mu doon. Suñ borom de am na ñum defoon ay golo ki mbaam xoox, muy yahuud yi bañ ko moyee. A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Summa tawallaytum min ba'di dhalika falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum min alxaasirin. Wa laqad alimtum alladina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan xaasiin faja'alnaha nakaalan lima bayna yadayha wa ma xalfaha wa maw'izatan lilmuttaqin. Borom bi subhaanahu wa taala nee na la tax ma def leen ay mbaam xuux, def leen la tax ma def leen ay golo ci aaya bi, la tax ma def leen ay golo mooy nangu ñoo topp seen yonent. Ba leen Muusa waxee lam leen waxoon, luñ ca teg dañoo war a ginnaaw jël ab ajle def ko yàlla, jël ak gileem ni gileem gi mooy seen yàlla, jël ak gileem ni gileem gi mooy seen yàlla, di dëgërante bopp ak borom bi subhaanahu wa taala, ba yàlla mere leen def leen ay golo. Ca la tax mu gën koo def it mooy dañoo toppoon di rey yonente yàlla yi, yonente yi yàlla yónni ñu leen di rey.
Wax na tamit ni Père Noël, yaakaar naa ab julit nga jël ko di ko nuróolee ko bu yéefar, loolu te yaakaar naa lu ëpp la. Suñ borom la muy nuróole dafa wax ni ndax misaal ki ñu jox ak leer mu ciy dox, ndax yem naa ki nga xam ci ak lëndëm lay dox, maanaam ndax julit bi yem naa ak bu yéefar? Tontu ba mooy déedéet, duñ mës a yem mukk. Ndaxte li tax mooy ab julit Yàlla mooy kilifaam, te ab yéefar bànneexam mooy kilifaam. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila annuur walladina kafaru awliyaahum attaaxut yuxrijunahum min annuuri ila azulumaat. Ku toll ni boroom xam-xam boo xam mi ngi jàngale di yeete, nga koy nuróole ak ruusul kufr, ñu jiite kéefar ga. Yaakaar naa la yonente bi waxoon ni ku wax sa mbokkum jullit ab yéefar nga, bu fekkee doonu ko yow moom, jàppal ni moom nga. Lii lépp nag ci aqliyatul wahabiya la bokk, maanaam ci seen xel mu ñaaw moo xam li ñu njëkk a def mooy jël aayaat yi wàcc ci yéefar yi di ko wàcc ci ay jullit, jël aayaat yi nga xam te ni day lax ni yéefar yi di ci lax na ay jullit, ngir bëgg leen a génn ci lislaam ba mën a am tamakkoon ngir tuumaal leen wala rey leen. Nee na it ñëw na Italie, mosu koo gis ci jàkka ji. Ndax ñàkk a gis nit ci jàkka war naa mën a tax nga dal ci kawam mbaa nga xas ko? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu Musaa ñàkk a gis nit ci jàkka ji te koy seeti jàpp ni daa feebar, xam nga ne kooku kon rafet na njort ci ñoom, ci moom. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tamit sax na ci moom ay jamono ay riwaayaat yu bari yoo xam te ni bu Musaa ñàkk a gis nit ci jàkka day jàpp ni daa feebar dem seeti ko. Ànd ak ni ñu xam ni xadis bi wax ni ida raaytum rajula ya'tadu al masjid fashhadu lahu bil iman, bu ngeen gisee nit muy dem ci jàkka lu bari ko fréquenté, seede leen ko pas-pas bu wér. Xadis boobu du wérut, xadis boobu du xadis bu wér. Beneen bi mooy dem ci jàkka luy àtte, mbokk yi. Bu dee alwahabiya, ñoom mazhabul imam Ahmad lañ ci jël, mooy dem ci jàkkakat dafa war, ku ko defut da ngay am bàkkaar, ngir xadis wala xad hamamtu. Bu dee sax zahiri yoon yi, lenn ci borom xam ne ñoo gis ni ñoom, ku mel ni Ibn Taymiya sax loolu la gis, daa gis ni dem ci jàkka chartun min shuruti sihhati salaa, dafa bokk ci charte yi tax julli wér, maanaam bu fekkee julli ji woo ci jàkka kon sa julli baaxut. Loolu nag ku ko dégg xam ni du lu wér. Al imaamu Malik, imaamu daaril hijra wa mazhabu saadati al malikiya, ñoom liñ gis mooy jullee ci jàkka sunna la, sunna la, ku ko mën def ko, ku ko defut tamit teewul sa julli baax na te amoo bàkkaar benn yoon, ngir xadiisu salaatul jamaati afdalu min salaatil fazzi bi 27 daraja. Yonente bi alayhi salaam mu ni julli ci jàkka kat moo gën julli yow dong ci 27 daraja. Waaye taxul mu ni ki julli moom dong bañ julli ci jàkka ji taxul mu ni julleem baaxut. Niki noonu mbokk yi, maa ngi koy jeexale ci qissatul imaamu Malik. Imaam Malik radiyallahu anhu ci ak mujjam dafa bàyyi woon jullee ci jàkka ji, dafa bàyyi woon jullee ci jàkka ji. Ñu laaj ko, nangu cee wax. Bi mu demee ba bëgg a faatu, mu woo kenn ci ñi ko jege woon, ni ko dama laa bëgg a leeral li taxoon daaw ma jullee ci biir jàkka ji. Man kat dama amoon li ñuy wax salasul bawlu. Salasul bawlu mooy nit ku mënut a téye am tuur ndoxam, te la ko waral mooy dóor yi ko woon dóor guddi ak bëccëg, suba ngoon, ba tax mu yàq appareil, ba tax mënut a téye am tuur ndoxam. A'azzakumullah wa a'azza cheikhana wa imamana. Ni ko loolu moo tax daaw ma dem ci jàkka ji, ndax su ma demee ci jàkka ji ñu jiital ma ca. Bokk na ci sama usul mazhab, ku am salasul bawli munta jiite ku dul ku ko am comme moom, munta jiite ku dul ku ko am comme moom, maanaam munta jiite mbooloo moo xam te ni amuñ ko. Loolu moo taxoon te su ma ñëwee ci jàkka ji ngeen jiital ma. Est-ce que oustaz mi muy wax wala borom xam-xam bi muy wax muy al oustaz Aliou Sall, est-ce que xam na ndax lan mooy ngantam ba tax ñëw ci jàkka ji? Est-ce que xam na ndax lan mooy ngantam ba ñëw ci jàkka ji? Ku ne xam na ni ci mazhabu maliki, bu fekkee nit dafa tukki, su ko neexee mën naa beru di julli ngir mu mën a wàññi, ngir mu mën a wàññi. Donte bu jullee mbooloo ma am na ñaari riwaaya, benn bi nee na day toog xaar imaam ba mu sëlmal mu doog a sëlmal, beneen riwaaya bi nee na day ànd ak imaam, ida atamma al imaam atamma, ida salla wahdahu salla qasran. Bu fekkee moom doo ngay julli mu julli wàññi, bu ànd ak imaam nag mu watal ko. Lii nag woote la dem ci tafriqa ngir tàqale xeet bi ak Xas boroom xam-xam yi. Yonente bi alayhi salaam nee na woon luxuumul ulamaa yi masmuuma. Ibnu Asakir, alxaafis Ibnu Asakir leeral na ko. Nee na aada yi suñu boroom ci kuy xotti war may boroom xam-xam xamees na ko, te seenu fitna ak seen ay duma ci àddina bala ñoo faatu tamit gisees na ko. Wax ja jeex. Mu ni ku watub sikki moom ku nangam ku nangam, wallahi alazim nit mën naa wat sikki moom te fekk ma ngay jaamu Yàlla loo xam te ni ku watut ab sikki moom jaamu ko Yàlla. Bàyyi sikkim xëy na ci masaahib yi am na ci ak wuute ci ndax wat lépp lañu war a def, maanaam dagan nañu wat lépp wala faaw rek danga koy bàyyi. Ala kulli xaal usul yoon dañuy wax ne aqallul imtisaali aqallul mawjudi imtisaal, aqallul mawjudi imtisaal. Maanaam buñ la waxee ne la bàyyil nangam, ci misaal lu mel ni sikkim nga wat ko bàyyi ci dara, boo ca bàyyee dara rek, comme bàyyi nga ci dara rek, ñoom nee nañ imtisaal la. Donte bu ma duggoon ci biir wat ko sikkim dina la indil boroom xam-xam yi liñ ci wax lu baree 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 bare. Nañ bàyyi di indi gis-gisu kenn ci boroom xam-xam yi, bàyyi ñi ca des. Amaana ilmiya wootewut loolu, xam-xam wootewu ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci ak réer, Yàlla nañu Yàlla musal ci ak seytaane. Saxaaba yi keroog bañ toogee di commencé xuloo ak a coow dugg ci lu mel nii, yonente bi dañ leen da'uha fa innaha muntina, bàyyi leen ko, dafa xeeñ, dafa xasaw. Fu mu Musaa gis lu jëm ci wàllu tàqalikoo wala lu jëm ci wàllu wuuteel askan wi wala xas borom xam-xam yi, la muy njëkk wax mooy xutba dal ci kaw ñu ko doon def, xamal leen ni leen lii du manhaj, lii du lu baax. Yàlla nañu Yàlla musal ci ak réer, musal ñu ci ak seytaane, musal ñu ci gàtt xam-xam. Ndax ku dégg moom ni muy waxee ay alxuraan yi ak xadiis yi rek nga xam ne ku néew xam-xam la, kon war naa mën a soril boppam di àtte borom xam-xam yi. Yàlla nañu Yàlla sàmm te aar ñu ci, musal ñu ci fitnatul wahabiya. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.